Ba nga xamee ne Yàlla bëgg naa wane ne Aadama xeyoon a nekk xalifa, daf koo xamal lu malaaka yi xamut. Ba nga xamee ne ëpp na malaaka yi xam-xam, malaaka yi daldi nangu de. Yàlla samp ko muy xalifaam ci suuf, muy xalifa Yàlla ci suuf bu jëkk. Yàlla tudd ci Alquran xilaafaam ñeel kenn lu mooy ñaari njaamam Aadama ak Daawuda. Fii na ne inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, te mooy Aadama. Daawuda na ne ko yaa Daawudu innaa ja'alnaaka fil ardi xalifatan. Ñoom ñépp bañ déggee baatab xilaafa ne ñooy wuutu Yàlla, dañ tiit ba nga xam ne seeni xaaj yépp dafa tiit, ba seen xarafi suuf sax tasaaroo ngir tiit. Ñoom ñaar koo ci gis xarafi tuddam benn du laal morom ma. Aadamu, Daawudu, tiitaange jëleen dal ca xilaafa gi leen Yàlla dénk moo leen indi loolu. Xalifa Yàlla nag ci suuf dafay meloo meloo Yàlla. Yàlla nettali na bind ak Aadama, wax ne daf koo bind mu bàyyee ko ci ban, waaye bi mu koy samp muy xalifa waxut ne daf koo bind de, jaa'ilun rek la wax, inni jaa'ilun fil ardi xalifatan. Nga xam ne doomu Aadama la woon ci cosaan, waaye ba nga xamee nag ne Yàlla def na ko muy xalifaam, daf koo melale meloom. Te xilaafa Yàlla doomu Aadama rek ko mën a yenu. Aadama yi malaaka yi xattanuñ ko ndax ñoom nooraan yu rek lañ. Jamaat yi xattanuñ ko ndax ñoom sulmaan yi rek lañ. Doomu Aadama nag dafa boole nooraan yi ak sulmaan yi, moo tax ba mu mën a nekk di ndundat, mën a nekk di malaaka, moo tax mu mën a wutu Yàlla waaw ci suuf de.